Qawli. Maa ngi lay nuyu Pape Junior wala Junior bopp.
Waaw.
Di ziare gars yi ak ñi topp Setsima TV yëpp.
Baax na. Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah. Tey sëñ bi, wax naa ko ne naa dañuy waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di actualité, ndax ginnaaw ba ñu seetee ñëpp, waaye itam ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy listixaar di gis, ñi nga xamante ne ñoom ñooy tëdd di gis, ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy sëriñ si, war nañoo waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di actualité bi nga xam ne moom moo xew fii ci Sénégal. Sëñ bi, ñu gis ne dëkk bi yëngu-yëngu na lool. Ba nga ko xoolee, maanaam est-ce que mën nga ñoo wax actuellement lan nga gis ci li nga xamante ne moom moo di réew mi?
Waaw, balaa may ñëw ci li ma gis ci réew mi, barki dem ñiy sifur, ñiy topp, ñi nga xam ne amee nañ sama WhatsApp di enregistré sama numéro, maanaam ñi nga xam ne dañuy gis sama statut, balaa ñu doon mars barki dem, ñi ñu rey ba kañ la barki dem, balaa mars boobu dama bind, dama def vocal wax ne génn gis naa policier ay ñuy tiire fetal aw askan, suñu maa wax policier yi, mais gis naa ñuy tiire fetal ci aw mbooloo ba am ñu sa dee. Loolu léeg-léeg daf may dikkal comme ni ma dikkalee woon, ni ma ko gisee woon ci Poroxaan. Soog bi am na ñu ma ko wax ñu sama kii, ma ne leen na ngeen ne kuy dem da ngay def ñaan, def sarax. Gis naa soog bu metti. Am na ko xam bi ma ko waxee daf na est-ce que du li ngay bëgg a dem, parce que boobu maa ngi doon waaj dem Poroxaan, mu ne est-ce que li ngay bëgg a dem a tax rek, ma ne ko déedéet. Yooyu daf may kii. Waaye bu dee ci réew mi moom, bu dee jëm Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi, man bi ma xoolee li ma gis mooy jëmmi pouvoir bii nii jógeegul ci loxoom.
Jóge ko ci loxo Macky Sall.
Comme ni ko nit ñi foogee ne xeex ak tojante bopp yi moo ko fi jële, man gisuma loolu de. Du ma wax ne nag li ma gis rek mooy am. Mais man li ma gis mooy am Macky Sall Yàlla da koo dénk wërsëg, macha Allah. Yàlla da koo may, xëy na xam na ko xamu ko, ndax may gi weesuwut 18 millions sénégalais ñu tànn la ci def le président.
Dëgg la.
Am na lu suñu borom def si moom daal. Waaye bu dee nguur gi nii, gisuguma ak jeexam ci moom. Xanaa benn mu bëgg koo jeexal moom. Bëgg koo jeexal mooy mu organiser élection wala mu créer li ñuy wax coup d'état, jox ko ay militaire dem. Mais bu dee ci boppam rek, mën na fee desandi ba ci kanam. Lu leer laa la wax. Maanaam li mu bëgg moom, te li ma wóor, li ma wax ni li ma wóor mooy moom sax xoolu na bañ wax ko, ndax li tax mu am fitu di def li muy def ni fu wóor la ko teg.
Fu wóor la ko teg.
Waaw, lu leer. Maanaam jëmmi pouvoir bi, xanaa benn nit ñi poussé ko ba mu organiser élection dem, wala mu créer coup d'état, nit ñi jël ko, kii jël ko si loxo. Waaye bu dee moom boppam rek, maanaam nguur gi jógeegul si loxoom. Maanaam bu ko sooboon, bu ko fekkoon ne day toog di ñàkkanteeg di dana fi gën a toog.
Dana fi gën a toog.
Waaw, lu leer ci li ma xool, li ma gis. Waaye nag man gis naa ci jëmmam moom ay feebar yoo xam ne mi ngi ci moom. Xam nga seet day wane feebar bu nekk si nit.
Ay feebar ci.
Waaw, feebaru biir bi metti ak bopp boo xam ne dafa jàpp loos. Li muy wax ni bu xam ñu ko maanaam bu fekkoonte nit jege na ba dana la wax ne dëgg la. Boo ko laajoon dana wax ne lu wér.
Garaaw la wala feebar?
Jëmmi biir bi metti rek dana koy dikkal.
Biir buy metti.
Waaw. Loolu nag du ma wax ne xëy na nit ñee koy dóor ay bagages ak yooyu, wala bopp bi xaw a kii jàpp loos. Waaye bu dee jëmmi nguur gi moom, maanaam pouvoir bi mu yore nii, maanaam jugee li muy wax naan da ngeen may li mu waxoon ci kii ba, xam man ànduma ak Macky Sall. Man su may ànd xëy na Sonko laa àndal. Te ànduma ak moom nii ñuy ànd ak moom mel ni taalibe bu topp ab sëriñ. Waaw, toppi wu ma ko noonu daal. Li ma koy def ma koy teg ci xel.
Da nga koy teg ci xel.
Waaw.
Ci ay projet.
Parce que ñi ko topp nii, li ñuy bañeen sëriñ si fi ne, li ñu doon bañeen sëriñ si moom lañ nangul Sonko tey. Moo tax man daanaka gars yi du ma xam, doo xam leen nit ñi, parce que bu njëkk loolu lañ doon bañee sëriñ si. Te ne Sonko fi ne fu mu leen joxañ ñu jëpp.
D'accord.
Maanaam Macky Sall mi nag, maanaam man ànduma ak moom, musuma ko voté. Waaye li ma wóor ba wóor mooy li bëgg a def, bu ko soobee moom da koy def.
Maanaam
Maanaam toog ci réew mi ni des, toog ci réew mi nii des fi nii.
Mais loolu ci lan la? Loolu ci kaaraange la wala lan la, sëñ bi?
Maanaam xëy na mooy li ma la wax, maanaam Yàlla xam mooy maye. Sénégal yi përeeguñ, bu dee Sénégal yii ñuy def nii ay toj yi taal yi, yooyu yëngulu ko sax. Te li ma lay wax ni dama koo xool ci seet laa la wax, ma ne la bu dee nguur gi gisaguma mu jug si moom. Xanaa benn moom mu pare ngir organiser élection joxe ko. Waaw, wala mu créer ab genre li ñuy wax coup d'état jox ko ni dem yoon. Mais bu dee jëm boppam rek, ñi fi nekk ñi amu ci koo xam ne mën nga maanaam mën ngaa foqati nguur gi si moom. Parce que moo leen ëpp ñu ko bu dee taxawaay ci wàllu li ko Yàlla kii ëpp ñu ko daal. Maanaam sa biddiw li nga xam ne nit ku ne am day am pouvoir bu Yàlla def si yow, boo xam ne day nekk sa tur wala mu nekk ci biddiw li ñuy wax burju bu nga bokk, sa ci nga judd wala bis bi nga juddoo. Waaw, te yooyu dafa daje si moom daal.
Mais sëñ bi, ci biir loolu yëngu-yëngu jamono fi mu toll nii, ñu gis ne parfois da ngay génn wax te li ñuy génn bëriwul. Maanaam ñi nga xam ñoom ñooy suivre sa statut, wax nga ko sànq. Fan yee passé wax nga benn mbir, ñu toog 2 fan ñu gis mbir mi. Sëñ bi, lan la, lan maanaam yow nan ngay gisee?
Wax dëgg, xam nga ñaare Yàlla moom bu fekkente ne yaa ngi jéem Di ko jéem a jaamu, di jéem a sellal jaamu ko, di jéem laa wax. Ndax Yàlla kenn mënu koo jaamu dëgg-dëgg jaamu, maanaam kenn mënut a waxin la loolu. Mais bu dee yaa ngi jéem ci sa kéem kàttan rek, ñaare boo tëddee suñu borom dina lay wan loo ko laaj ak loo ko laajul. Boo tëddee li saxaar Yàlla mën na la wan, mën nga tëdd tamit li saxaar Yàlla wan la dara luy xew ci réew mi, loo xam ne da lay wan lu leer nañ. Loolu rek la, maanaam moo war a léeg-léeg bu ma kii daf may dal ci samay nit wala ñu ma xam sax, ma tëdd gisal leen dara, xëy wax leen ko. Mos na maa dal ci sama benn mbokk boo xam ne dama dallu rek gis doomam feebar, ma xëy yónnee ko saafara ne ko jox ko ko. Nekk de boobu son doom ji dafa yooyu daf may dikkal daal. Loolu kuy jéem góorgóorlu ci turu Yàlla wala di sikkar turu Yàlla ak di def ay istixfaar, di def ay salaatu ala nabi, di jéem a sellal. Ñaare lu nar a xew ci dëkk bi suñu borom mën na la ko woon. Bokkewuta nag ñu yori rab wala ñooñu nga gis ñu yori béj kii bopp tan yooyu di ci def ay bari yu jeex ak ay nangam sax di ko gégat ngeganoo. Bokkut ak yooyu daal. Lii moom lu lay suñu borom di xamale loo xam ne dara du ko dindi. Waaw, bu dee li ma la wax ni ci Macky Sall dama koo seet.
Da nga koo seet.
Seetu ran laa ko seet, xool ko, jël turam ak kii yëpp xool. Mais gisuma ne nguur gi maanaam mën naa kii, maanaam ne gisuguma fu mu jigee si loxoom daal.
Maanaam moom fi mu toll nii daal pareegul ci nguur gi.
Maanaam nguur gi moom bu ci xanaa moom mu bëgg cee pare, li ma la wax ne maanaam moom mu pare woon organiser élection yi dem, wala mu créé li ñuy wax coow li sonal ko, mu créé coup d'état, ni ñu koy waxee gars yi, ni ñu koy waxee, jox ko kii dem yoonam. Mais bu dee jëmmi moom ñi fi nekk nii laa wax, li ñuy def nii.
Mënuñu ko teree.
Continuer li mu bëgg a def. Moom su bëggee def li mu bëgg a def, da koy def. Maanaam li mu bëgg a def moom fekk mi ngi fekkee amee na dëgër bopp, li ko gars yi wax, maanaam dëgër bopp def, da koy def te kenn du si mën dara. Lu leer laa la wax.
Macha Allah.
Waaw, parce que dafa not daal jamono ji bu baax ci ñu muy xeexal.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Ci wàllu baatin daal.
Ci wàllu baatin, macha Allah. Seet nga, gis nga loolu sëñ bi, waaye tamit nag ba tey yëngu-yëngu jamono bi lan nga gis, ndax bu yàggee mën naa indi leneen wala fi mu toll nii, parce que gis nañu dëkk bi fi mu toll nii chaque jour da ngay dégg muy tàkk, ñee ngi marche, ñee ngi dóor lacrymogène, dee yaa ngi ñëw. Fan la avenir u Sénégal toll?
Waaw, looloo tax ma ne la moom si boppam bu demee ba xelam yeddu ko, ay mbokkam yeddu ko, soxnaam ak njabootam ne ko lii kat bakkan yi si rot jaru ko, su boobaa xëy na mën naa organiser élection yi wala mu dem ci demin gu kii. Moo tax ma wax la noonu lool, mais bu fekkul bu dul lool, réew mi day gën a metti.
Macha Allah.
Ndax gis nga nit ñaa ngi dee te maanaam day mel ne yëngulu ko. Dëkk baa ngi dëgër këcc, kenn mënut am xaalis. Lépp a ngi taxaw, ñu doon pare campagne bi, kii électeurs yi waroon a financer tamit site yi, internet yi, journalistes yi, ñi leen doon topp ci seet siñ wala liggéey ñu war, yooyu yëpp xam nga fi ne taxaw na. Te yooyu ay marché yu bari la waroon kii. Dëkk bi moom foo ko takk ci dëgër weesu na ko jamono.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, avenir Sonko naka nga ko gisee?
Sonko moom avenir am moom it ay avenir, ñun ñëpp seen avenir mi ngi aju suñu borom. Waaye nag li ma waxoon laay waxaat, Sonko problème yi mu dugg nii si bari du moom moo ko maanaam da cee dafa dugg ci ay erreur, dafa def ay erreur yu bari ci communication, ci digganteem ak Adji Sarr mais ak ci yu bëree bari daal. Ci communication mooy yi mu doon. Man nag gëm naa ne Macky Sall njort bi mu am ci Sonko, jàpp ne bis bu faloo da ko indil jafe-jafe wala ak njabootam. Man gëm naa ne Sonko falu moo gën ci moom fuuf opposition bi ñi fi nekk ñëpp ñëpp, kenn ci ñoom falu. Moo xam Khalifa Sall, moo xam Idrissa Seck, moo xam Diomaye Faye mii, moo xam Boubacar Camara, ñeneen ñi fi ne ay Bougane yi, maanaam kii yëpp rek, Déthié Fall. Maanaam Sonko falu woon moo gën ci Macky Sall, gën ci réew mi tamit. Parce que li tax ma gën wax loolu mooy Sonko am na tawhid, te am na ngëm Yàlla, te am na yërmande, te njiit dafa war am yërmande. Man gëm naa ne bu falu woon du leen du toppante ak Macky Sall ci kii, ndax boobaa nit ñi danañ ko jëf, dana toppante nag xëy na ay ministre am wala ay DG yi nga xam ne dénkoon nañ leen alal wala yi xewoon ci Covid bi, ñu teg ko ci yoon, ku ci jàdd yoon ñu teg la ci yoon. Waaye bu dee jëm moom, man li ma gëm mooy bu Sonko falu woon mooy gën sax ci moom que ñi si des fal. Man gëm naa ne Sonko moo ëpp ñi si des, moo leen ëpp xol bi yërmande. Waaw, moo leen ëpp yërmande, moo leen ëpp taxawit tamit. Avenir am nag, li ma wax léegi, li si bari da ci dafa def ay erreur. Erreur nu mënu ñàkk si àdduna, ndax erreur moo lay dugal ci yenn yi. Waaw, waaye avenir ku am avenir la si réew mi. Donte nag mën naa am fa mu jotee réew mi, mën naa am su boobaa réew mi du ko mën a jariñoo, mën naa dem ba wax yàqal nit ñi, ni ñu koy waxee, mën na beneen pouvoir mën na demaat ci beneen loxo, kooku ñëw xam gën a sonalaat Sonko, teg ko ci ay, parce que du bëgg mu jot ci nguur gi bu fekkee ni pouvoir bi jotewut ci koo xam ne ci moom la bokk. Te loolu tamit du yomb, parce que ñi fi nekk duñ ko may pouvoir, duñ may Sonko ak ay nitam dara ba pouvoir mën a teg seen loxo. Ndax yii yëpp looloo ko waral, pour bañ pouvoir bi dem seen loxo ñoom.
Macha Allah. Sëñ bi, ba tey nañ dugg ci xam-xam. Ginnaaw bi ñu génnee ci actualité, ñu gis ne Da ngaa fort ci nga ci couple boo nga xamante ne amul doom. Gis naa ci ay preuve, gis naa ci ay preuve, gis naa ñu yónnee la aussi ay preuve ñoo xamante ne bi tey dañoo marié lu yàgg, mënuñoo am doom. Mais sëñ bi, secret am doom, est-ce que bëggoon naa xam exactement ndax da nga koy wéral?
Waaw, loolu kay lu wér a wér la. Loolu wax dama ki ma ko njëkk a jox, dama ko may bi ma ko jàngee ba noppi, ñu ma ko jàngalee. Ki ma ko njëkk a jox dama ko may, te kooku jëkkër am na lu ma 60 at, bu ko matut, bu ko amul jege na ko, amul doom, te dama ko mayoon ngir Yàlla. Loolu bokk na ci li ma gën a mat, maanaam jigéen ju am doom, waaye nag day fekk feebar bi nekkul ci yow, muy fibrome. Fibrome moom bu nekkee ci yow, loolu garab gi ma ci jox ak ñaan yi mënut a ànd ak loolu. Mais bu dee kits nag, jox naa ko kits, ku am kits ba noppi am doom, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Loolu moom sañ naa cee dem concours international fu mu ci woo. Ci jëmmi jigéen bu bëgg a tuttànk ak góor boo xam ne man yoom dafa oyof wala mu néew kàttan. Waaw, ak lu mu sëy bi yàgg-yàgg nag, dafa am ñaar nag: ki nga xam ne dafa taxaw ak ki nga xam ne amagul doom. Ki taxaw mooy mu ko amoon doom ba noppi taxaw lu yàgg amul doom, ak ki nga xam ne musta am doom. Ñaar yëpp ne benn bokku ci ak sa morom ni ñu koy fajee.
Yëpp bokk ci sa morom ni nga koy
ni ñu koy fajee, ndax day am traitement, am ñoo xam ne day laaj traitement, am ñoo xam ne mën nga jël benn yoon rek say ëmb, am ñoo xam ne da nga koy jël benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Te garab la goo xam ne yaa ngi koy jël ci jamono bi nga gisee règle. Yaa ngi koy jël ci jamono bi nga gisee règle. Beneen bi tamit mooy koo xam ne sa règle normal, mënuma la koo jox. Faaw sa règle lay normal.
Foog mu normal.
Waaw, faaw sa règle lay normal. Nga dem hôpital ñu xool ba xam da ngaa amee feebaru fibrome ba. Bu fekkee amoo ba feebar boobu, sa règle normal rek mën ngaa am doom, mën na ko jox ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne tamit benn dañuy am jëkkër, dañuy am soxna, toog lu yàgg amuñu tu tànk, ñu bëgg koo jiiñ soxna si. Soxna si du dugg fa ne du wut ñaan ak naani garab, mais seen jëkkër ñoom it duñ dem sax jéem a gëstu ba xam est-ce que amee nañ feebar wala seen mën yu baax na wala yu mel noonu. Ndax nit ñu si bari bu ñu amee kàttan rek, bu dëgëree, bu maa ngi jégalu si wax ji, bu kiiwee rek dañuy jàpp ne seen lépp baax na, fekk demewul noonu. Li mën nga am kàttan ba noppi te sa mën yu du baax. Waaw, mën yu day oyof, loolu mooy waral loolu day munt ak mën yu tuuti. Parce que xam nga am na ñoo xam ne dañuy sëy ba pare te seen mën yu du génn. Waaw, mooy ñoo xam ne dañ naan la duñ daanu.
Loolu yow am nga saafara?
Waaw, bu wér. Am na yoo xam ne boo ko jëlee, am na benn saar bu gàtt ci Alxuraan boo xam ne boo ko naanoon nii léegi boole ko xorom, borom da lay may mën yu bari. Dama wax saar bi ne, waaye saar bu gàtt la ci suuf, dañuy wax di tàmbalee sax ba naa si la nekk. Soo ko bindoon nii boole ko xorom léegi naan, boo sëyee suñu borom da lay may mën yu bari.
Macha Allah. Sëñ bi, ba tey nañ dugg ci li nga xamante ne bi moom moo di wàllum kaso ak li nga xamante ni moom moo di wàllum problème. Nit am na problème, ñu sonal ko lool, nga bind dara wala nga jox ko sunguf wala nga defar say baatin jox ko, problème ba saafara. Damay dégg naa loolu am na, est-ce que am na?
Waaw, am loolu am na bu wér wér. Ñaan moom, li mu waxoon, ñaan dafa bàyyiwul dara. Ñaan moom bu ko Yàlla nangoo, amul lu mu mënul. Tur Yàlla yi amul lu mu mënul. Xam nga ma wax ne ñaan sangu ci xeeti ñaan la bokk, takk ci xeeti ñaan la bokk, saraxe ci xeeti ñaan la bokk. Waaye li leen ëmb yoom yëpp, li seen day mooy tur Yàlla, maanaam sikar tur Yàlla ba am ci ijaaba. Kooku lu mu dóor ñaare suñu borom da ci def tawfeex. Waaw, moo tax ay mbiri kaso wax naa ko bu yàggut, ma ne la fii bu yàggut rek am na si ñoo xam ne Europe lañ nekkoon, maanaam jëmi Maroc si aéroport bi, ñu téye leen fa, suñu borom def tawfeex ba ñu leen ñaanale ñu bàyyi leen ñu jàll. Kaso it am na koo xam ne bu yàggut fii ci Ndakaaru gi, te ngeen liñ ko téye, mooy ñu ñaanal ko, buñ ko àttee lañ ko bàyyi mu dem. Loolu moom bari nañ ci ay résultats. Loolu nag ak itam ñi nga xam ne dañoo amee, maanaam dañoo amee coow, misaal ñu amee nit bor wala ñu jëflante ñoom ci wàllu xaalis, nattu dal leen ci ba ñu lekk xaalis booba, maanaam nattu dal leen mooy ñu jël xaalis ba noppi amee feebar wala seen soxna wala nanga wala ñoom ngénte xaalis ba kii ci, léegi ñu bëgg a fay mais amaguñu yéene fay, ñu indi leen plainte pour bëgg leen tëj. Loolu itam am nañ ci, am na yoo xam ne bu fekkee nag kooku ki ko jël dafa nar a fay, fekkee ne ki yoreel bor bi nar naa fay, bu ñëwee daa nga defal loo xam ne loolu kenn dootu ci wax. Waaw, maanaam dana maanaam du dem sa kaso ba daal, waaye nag day fekk nga nar a fay, teg ko ci lu leer daal ba noppi. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Maanaam waxuma ñu dëng ñi nga xam dañuy def loolu soob ñëw di kii, maanaam day fekk yow mii borom jom nga ko nar a fay ko bor bi nga amee wan bëgg nga ko fay, waaye boo moytuwul daañu la tëj ci kaso bi, te buñ la tëjee xam ne dañ lay indil ay yeneen jafe-jafe. Léegi boobu mën nañ leen defal ay ndimbal yoo xam ne kaso bi moom dootuñu wax lu si jëm, waaye nag da ngay fay bor ba.
Da ngay fay bor bi. Macha Allah, sëñ bi, loolu am na solo. Li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex, ñu bëgg xam exactement tey lan mooy sa dernier kàddu, sëñ bi.
Xanaa dernier kàddu bi mooy di wax Macky Sall. Man dama koy ñaan maanaam mu delloowaat xelam ci borom bi, xam ne ak suñu borom may na ko lépp.
Yàlla bu la mayee ba may la nga nekk président ci réew moo xam ne dafa fees dell gi nit ñu baax. Mu wóor na ne yow boo génnoon sa buntu kër dajeeg ñoo xam ne ñoo la gën fuuf, dàq laa jaamu Yàlla, ndax gën laa nangoo liggéey, te mosu ñoo denc million bu daje. Muy million mos a daje seen loxo. Nga jóge fu sori, jóge ci famille boo xam ne yoruñu woon dara. Suñu borom dimbali la ci kàttanam ba nga ñëw ba yore nguur ba jox la ko. Loolu bu la doyul dala ndóot la doy. Te gis nga bu jëloon li ko suñu taxaw waxoon, fekk xaw ma dégg na ko mu déet, suñu taxaw ne woon mujj gu rafet gi, bu fekkoon te ne organisé woon na élection yi ba dem, suñu borom mën na ko defal tawfeex ju kawe, maanaam mu nekkaat ci yeneen, ma am yeneen poste ci àdduna bi. Man loolu laa koy ñaan, mu bàyyi xel ne àdduna jëru, am na yoo xam ne àdduna jëru ko daal, àdduna jëru ko daal. Waaw, da ngay xalaat démb fi fan la suñu borom jëlee ak fi mu la indi. Am na yoo xam boo ko defee rek ak loo mën a def si àdduna, suñu borom mën na ci sukkandiku sax jéggal la.
Dëgg la.
Waaw, mais am na yoo xam boo dee ñàkkanteeg askan boo xam ne yow li nga def lépp, li nga nekk tey ñoom ñoo la ko teg.
Macha Allah.
Waaw, li nga nekk yëpp ñoom ñoo la ko teg. Xam nga loolu daanaka ëllëg doo am lay si kanam borom bi daal.
Am lay, dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal ci invitation bi nga xamante ne bii tey invité woon nañ la ko ci wàllum actualité. Sëñ Xaadim lañ fi invité woon, moom itam ku ne xam na ne dafa Yàlla da ko baaxal ci wàllum xam-xam, ndax boobee ba tey ñu ngi koy jël muy wax li nga xam ne moom moo di actualité. Xanaa rek di leen jaajëfal rek, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.